Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin, sayidina wa nabiyina wa maulana Muhammadin almakin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bokki jullit yi, bokki lislaam yi, noo ngi leen di nuyu tey ñaan sunu jubluwaayu liggéey bi Yàlla gërëm ko. Gannaaw ba ñu nuyoo Cheikh Mouhamadoul Muntaxa, ñaanal ko Yàlla mu yàgg fi lool ak ahlu maaram, noo ngi ñaanal Serigne Malick Diop, xalifa Cheikh Omar Diop Ndiobène Mbàkke, Yàlla yàggal ko fi lool, moom ak ay naayibam ak njabootu Cheikh Omar Diop gi yépp. Nu fas yéene indi asiratu nubawiya, muy jaar-jaari ku nu solo ki, tàmbale ko ci xare yi nga xam ne sallallahu alayhi wa sallam def na ko, teg ci njabootu boppam gi, ndax digle woon na ne nan ko xam te xam ak njabootam ak lenn ci ay bagaasam ak turi bagaas yi ak ndaw yi nga xam ne daana leen yónni ci buur yi àdduna yi ngir nu dugg ci lislaam, ak wafdu yi nga xam ne atum 8 jàpp 9 jàpp 10, ñu koy wax xaamal wafd, fu ne ci dëkk yi ay mbooloo fay bàyyi ko di ñëw di dugg ci lislaam, ba ni muy yegsee ci feebar bi nga xam ne ci la wujjee boroomam subhaanahu wa taala ak aju muy daa lenn ca dénkaan ya. Mbokk yi, xam ngeen ne xare yi nga xam ne sallallahu alayhi wasallam xare na ko, yi nga xam ne teewe na ko génne ca jaas yi, yii lañ wax ne moom la, muy xare fatxu Makka, Muraysiu, Badar, Xaybar, Uhud, Taïf, Xuraysata, Xandax, Unayni, am ñu ca dolli Nadir ak Waadi Xura ak Raaya. Sallallahu alayhi wasallam dañul di xeex ak ñoom gannaaw ba mu demee Madina. Njëkk loole nag mu dëkke Makka, ma nga woon ci waaraak waaraate, waaye xeexut benn yoon ndax amutoon ndigal. Bi mu demee Madina ba am at ak lu topp, ba am ndigal la, ca la tàmbalee ba fii tey di xeex ci dëkk yi ak ci mbooloo yi, ba ñuy dugg ci lislaam mbooloo par mbooloo, dëkk par dëkk. Alayhi salaatu wasalaam aj na ñetti yoon njëkk gàddaay ga. Gannaaw ga aju wi daa def na ko. Am na 60 jaam ak ñett yoo xam ne goreel na leen. Adiyul na Kaaba ga li ñu toll. Sallallahu alayhi wa sallam umra na ñetti yoon, am ñu wax ñeenti yoon. Wa kulluha qiila fi silqadati. Lépp loo xam ne dañ ko siiraal fii, li ëpp mi ngi bàyyikoo ci Xilaasu Sahab, di téereb Cheikh Alaaji Malick Sy bu am solo boobu. Ñu ñaan suñu Borom mu dolli ko leer akum njabootam jépp. Wali nabi asina al baari bi nasbin raha taduqu hamata si inkaari wa sahmi. Yàlla mi nga xam ne mooy aji sos ji mbindéef ji, digal na ki nga xam ne mooy digg gënn ga mu dagg doqi way weddi yi nga xam ne dañuy jaamu xërëm. Kenn mus la gis sallallahu alayhi wasallam lu jiitu Yàlla di wàcce aaya yooyu yi koy digal xare, muy fayantoo wala muy forcer kenn ci diine. Day digle ci waare, di xuppe, di bégle. Yàlla di wàcce ci moom aaya yi koy dolli muñ ci lor yi koy waa Xuraysin di lor. Bokk na ci boo demee ci Alquran ca suratul Anqaaq, sunu Borom ma ngay wax naan: fasbir kama sabru ulul asmi wala tastaxjil lahum. Sunu Borom di ko nettali jaar-jaari yonent yi ngir xolum dëgër. Bi nga xamee ne waa Xuraysin seen mbewte la ma ngay gën a yëg ji doyoo ci pexeem rey alayhi salaatu wassalaam ak jullit ñi ko gëm ànd ak ñoom, ci la Yàlla digale sallallahu alayhi wasallam nag mu xeex ak yéefar yi. Fekk booba jóge ne Makka la mu fa daj ca Taïf ba dem gàddaay dem Madinatul Munawara. Yàlla door a wàcce ci moom aaya yi nga xam ne jox na ko ndigalul mu xeex ak ñi weddi sunu Borom. Bokk na ca suratul Xaj yi: uzina lilladina yuqaataluuna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim la xadir. Yàlla digal na ñi nga xam ne dañuy xeex ak moom ci ak tooñaate, ñu xam ne Yàlla aji ndimbalaa kon la te ku am dogal la.
Boo demee ca suuratu Baqara, ma nga fay wax: wa qutilu fi sabilillahi alladina yuqaatiluunakum, xeex leen ci yoonu Yàlla ak ñi nga xam ne danañu xeex ak yéen. Sallallahu alayhi wa sallam nag teg bët waa Xuraysin ci seen njëgg moomee. Suma amarallahu, topp Yàlla digal na ko, yuqaatilul musrikina kaafatan, mu xeex ak musrikina yi ñépp ca suuratu Tawba: wa qutilul musrikina kaafatan kama yuqaatiluunakum kaafa. Yàlla nee na ko xeexal ak musrikina yi ñépp comme ni ñuy xeexe ak yow. Aaya yooyu moo tax mu sañ a xeex, sañ a fayantoo ak yéefar yi. Misdaaqu qawluhu alayhi salaam, mu dëggal waxay yonente alayhi salaatu wassalaam: umirtu, comme ni nu ko digale, an uqaatilu nnaas xataa yaqulu laa ilaha illa Allah, fa isaa xaaluha usimu minni dimaa'uhum wa amwaaluhum ila bihaqiha wa hisaabuhum ala Allah. Na nga xeex ak nit ñi, sallallahu alayhi wa sallam ne du jug ci di xeex ak ñoom li feek waxunu laa ilaha illallah. Saa bu nu waxee laa ilaha illallah, ñoŋu na seen deret ci man ak seen alal ci lu dul xaq ju Yàlla dogal ci ñoom. Seenub regle ma nga ca sunu Boroom subhaanahu wa taala. Bi nga xamee ne jullit ñi gis na musrikiina yi di dindi kóllëre gi, di jàppale yéefar yi, amarallahu yuqaatiluhum fi suratul Anfaal. Sunu Boroom delloo ko digalaat xeex ca suratul Anfaal: wa imma taqafanna min xiyaanatan fanbis ilayhi ala sawaay, inna Allaha la yuhibbul xaa'iniin. Sunu Boroom di ko xamal ne ko bu mu ragal mukk nit ñi nga xam ne dañuy wor, dañuy sànni ci ñoom seeni ñaw ka. Yàlla bëggul ñi nga xam ne ñoom ñooy waraakoon yi. Wa xitaaluhum waajibun xatta yu déyenu wa yuxtil jisyatu an yaddihim saqiruuna li amana al muslimina jaanibihim. Kon nag dana xeex ak ñoom ba nu diine wu ci diine lislaam, baa ñu joxe galak. Loolu mooy charte bi sallallahu alayhi wasallam tëraloon ci mbooleem nit ñëpp. Bokk na ci yi nga xam ne wàcc na ca suuratu Nisaa: fal yuxaatil fi sabilillahi allazina yasruuna xayaata dunya bil axirati, wa man yuxaatil fi sabilillahi fa yuqtal aw yaqlib fa sawfa nutihi ajran asima, ca suuratul Anfaal. Mu wax fa it yeneeni ayaat: yaa ayyuha allazina amanu isa laqitum allazina kafaru saxfan fala tuwalluhumul adbaar, fala tuwalluhumul adbaar. Yàlla sunu Boroom di ñaax jullit ñi nga xam ne gëm nañ ne su ngeen jàkkarloo ak yéefar yi, bu leen wane gannaaw, bu leen daw. Dañul nag gannaaw loolee di baamu yaa ayuha jaat mukarraratan min alkitaabi al azizi hakimin tazimi, di baamu di ñëw ci Alquran, di digal yonente bi alayhi salaatu wasalaam ci xare. Yonente bi daal di tàmbali nag ci waa Xuraysin, tàmbali di rëbb seen njëgg mi. Bari yaale na bis yoo xam ne dana tàng lool ci seen diggante, waaye xeex du am. Am na bis ci weeru koor, alayhi salaatu wasalaam yónni na Hamza mu ànd ak 30 góor minal muhaajiriin. Muhaajiriina yi ñooy ñi jóge woon Makka dem dëkk ci Madina ba yonent bi fekk leen fa. Ñoom la ñuy wax muhaajiriina yi. Mu daal di jox drapeau ba Abu Marsad, mu ànd ak Hamza ngir nu kar njëggum Xuraysin mi nga xam ne mi ngi bàyyi ko Shaam. Bi nga xamee ne dem nañ ba yegg ca tafisu géej ga ca boori Inz, mu dëppoog njëgg ma, ñu jàkkarloo ngir xeex. Ku ni wax mujj di dox seen diggante ba xeex amul. Alayhi salaatu wasalaam sant ko ngir néew doole jullit ñi ak bari yéefar yi ca jàkkaarloo booba. Ca weeru koor gi yabal na ba tey Ubayda ibnu Haris ibnu Abdul Muttalib, mu ànd ak 80 personnes, 80 nit minal muhajirin. Mu jox drapeau ba Ibnu Azaza ngir mu kar njëgguma, fekk njëgg ma ànd ak 200 personnes. Ñu dajeek ñoom ca Bani Raabix, aw xur la woo xam ne mi ngi nekk ca diggante ñaari xorom yi, diggante Makka ak Madina. Ña nga daje ca penku géej ga di sànnante ay xeej ba mujj yéefar yi daldi tiit, defe ne jullit ñi danoo ëpp lim bi ñu dajee, ñu daldi daw. Jullit ñi daldi wàññeeku. Wa farra minal musrikina ilal muslimin. Waaye nag dawe na ca ñaari yéefar yoo xam ne danoo tuuboon waaye nëbbu seenu jullite.
Waaye keroog bi jàkkarloo bi amee, ñoom daw nañ ñëw, muy Miqdaad ibnu Aswad ak Utbata ibnu Azwan, nekkoon na tuub, ñu jaare fa ñëw ci jullit ñi. Yonente bi alayhi salaam yabal na ba tey Saadu ibnu Abi Waqaas ila Ghazr waadi bil Ijaaz, ila Gharar waadi bil Ijaaz, man ak 20 gawar ngir mu kar njëgg ma ba tey. Waaye fekk na njëgg ma romb ci lu dul xare bi am. Fi raxsil zayin waxaala bahda saaka jara fil ammi taabihil ula yàlla xalfihi. Ci bopp juróom-ñaar bi wax na leen ci boroom xam-xam yi la fa daw ci at moomee, waaye woo naa seenu wuute. Am ñu wax ci tënkub arab wika muqaasihi yahdi mubridan kabida ala xilaafil atana min sawil qidami. Wika 20 xare ak juróom benn ak juróom ñaar. Waaw, juróom benn la, kaaf 20 la, alif gu xëcc muy 27 ci ay xare. Am ñu wax yahdi, yahdi yaa 10 la, hë juróom del ñeent muy 19. Am ñu wax kabida, kaaf 20 baa ñaar daal ñeent. Loolu lépp nag ma ngay amee ca xilaa ixtilaaful boroom xam-xam yi. Te xam ngeen ne yonent bi ne woon na ixtilaaful ulama rahma. Kon nag barab yi nga xam ne sallallahu alayhi wa sallam dem na fa ngir xare, bàyyil xel ci ne ab yonent bu gàddaay bu takkaayoo ba jël jaaseem dootu ko teg lu dul fa xare. Xare ba nag du càggi ne day jàkkarloog nit ñi xeex, mën na caa am, moom lañ ko gën a xamee. Waaye su joxee rendez-vous ci barab ba jël ngàndaayam sol mbubu koŋam, bu demee ba ca barab ba buñ xeexul it foofee ab xare lañ koy tuddee. Moo tax dañ lay indil juróom yi njëkk muy Abwa, Buwaata, Usayru, Safwaan, Badar, maa Suleymiin. Ay barab la yoo xam ne ci barabu xeexukaay yi lañ leen tuddee, te am na ci sax yoo xam ne fekku fa noon ba bay xeex ak ñoom. Atum ñaareel ma bi mu amee 12 guddi, sallallahu alayhi wa sallam génn na Madina wuutal fa Saadu ibnu Ubaada li ya'tarid ayral Qurays, ngir mu gaar njëggum Xuraysin. Fa saara atta balaqa Waddaan xaryata bayna Makka wa Madina wa bayna Abwa sittatu amyaal. Génn na ba dem ci barab bu ñuy wax Waddaan, ci àllu diggante Makka ak Madina la, ci barab bu ñuy wax Abwa, 6 kilomètre moo dox ci seen diggante. Mu daal di jox drapeau ba Hamza, waaye fekk na njëgg ma romb, ñu daal di wóolaranteeg waa Bani Damrata. Mbirum Abwa noonu la demee. Yonent bi génn na ngir kari njëgg ma, waaj na waajtaayu xare, ànd naag ñam waroon àndal. Ba mu demee ba yegg, fekk na ñooñu jàll nañ, waaye nag mu daal di fay fekk giiru Damrata, daal di kóllërante ak ñoom. Muy benn ci xare yi ñu am kóolute ci seen bopp ñoom waa Damrata, ak dimbalante ak jullit ñi ci bu xeex amee wala bu ñu leen woowee ci yi ni mel. Loolu mooy Abwa. Buwaata bi ñu xamee ne alayhi salaam dellu na ba ca ëllëg ja, mu dégg ñu ne njëggum Xuraysi ni dellu si na Saam, ànd ak Umayya ibnu Xalaf, ànd ak 1111 personnes, ànd ak 1100 personnes ci waa Xuraysi ak 500 ci ay gëléem, bi maanaam 1100 nit yu ànd ak 500 gëléem yoo xam ne ñi ngi sëf marchandise ba fees. Yonent bi alayhi salaam daal di génn ànd ak 200 ci muhaajirina yi. Muhaajirina yi mooy ñi nga xam ne ñoo gàdday woon Makka ci ndigalam dem Madina. Wasaaka fi rabiul awal, loolu mi ngi amee ci rabiul awal. Joxoon na drapeau ba Saadu ibnu Abi Waqaas. Ba nu àggee Buwaata jibaalu Juhayna, fekk na njëgg ma romb, ñu daal di waat, ndax booba yéefar yi dañuy wuti xibaar di moytu bu baax daje ak jullit ñi, ba dajewun ak ñoom, te booba fekk na sallallahu alayhi wa sallam génn na ngir xeex ak ñoom. Moo tax Buwaata ñu koy wax mbokk ci limub xare yi. Ba tey xare bu ñuy wax Usayru, sallallahu alayhi wa sallam bi mu yëgaatee njëggum Xuraysi mi mu mag, nga xam ne Makka gépp Góor ak jigéen boole nan seeni alal jox ko Abu Sufyaan ak 20 nit ci ay góor ngir nu sàmm njëg moomee. Fa xaraja sallallahu alayhi wa sallam fi jumaadil awal wa maahu 150 min al muhajirin. Alayhi salaatu wasalaam daal di génn ci jamono jooju ànd ak 150 ci muhajiruna yi ngir kar njëgg ma. Mu daal di wutal Madina Aba Salama Ibnu Abdul Aswad, daal di jox drapeau ba Hamza atta balaxal Usayru fa wajada xiiru xat ma dat xalaf. Bi nga xamee ne ñëw leen ba Usayru, fekk na njëgg ma romb na leen, wéy na. Sallallahu salaam ak Bani Matlaj seeni ngi ñëw lañ, ñu daal di kóllërante ñoom it. Topp dellusiwaat na Madina, waaye ma ngay xool njëgg ma ba nga xam ne delluwaat na Safwaan, te loole moom la ñuy wax Badrul Ula wa badara on gannaaw ak delloom moom alayhi salaatu wasalaam, ku ñuy wax Kursu Ibnu Jaabir daal di ñëw Madina, jël ca gëléemi Madina ya benn gëléem wala ay gëléem, daal di daw. Bi ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam yégee, daal di génn ngir dab, daal di wutal Madina Zeydu Ibnu Haris al Ansari, daal di jox drapeau ba Aliyun Ibnu Abi Talib. Ñu dox ba Safwaan, waa dina iya aw xur la ci àllu Badar bi. Wafaatuhu Kursu Ibnu Jaabir, faat na ko, raw na ko Kursu Ibnu Jaabir. Watu sàmma Badrul Ula, moom Safwaan la ñuy woowee Badrul Ula. Nga xam ne sax na Madina 16 mois di fuglu njëgum Xuraysi, waaye dañul di féete buy julli Baytul Maqdis, xolam bépp nekk ci bëgg féete Makkatal Mukarrama. Wa yuqallib wajhuhu fi samaai daaiya bi zalika, wëlbati mu daal di wëlbati kanamam jëme ko ci sunu borom ca kaw, daal di ñaan sunu borom bëgg-bëggam boobu. Yàlla daal di nangu ñaanam fa sensé, daal di koy digal mu féete Makka. Te booba mi ngi ci biir julli gi, mu wëlbatiku jublu Kaaba ga, ñi ci gannaawam daal di wëlbatiku jublu Kaaba ga. Loolu nag defoon na jafe-jafe ci ñenn ci borom pas-pas yu dëgërut yi ci jullit ñi, nga xam ne yéefar yi dañ leen doon foñloo ci soppeeku googu, te xamuñu ne wa ma duru inna Allaha al masriq wal maghrib yahdi man yashaau ila siratil mustaqim. Wa fi sahbaan, ci weeru sahbaan, min haazal sanati, ci mii at, wajaba laahu sahru sawmu ramadan ala ummati islamiya, ci la Yàlla farataale woor weeru koor ci ummal islamiya. Yonent bi alayhi salaam, lu njëkk ñu koy farataal weeru koor wi, daana woor weer wu ne 3 fan. Naka noonu ci la nu farataale zakatul fitri, mooy bu nu wooree ba toll ci séentu weeru kori, ñu xool njaboot gi nu Yàlla booleel ak ñi ñuy dundal te yor seenug moomeel, ñu génne leen li nga xam ne mooy zakatul fitri. Wa kazalika, naka noonu zakatul amwaal, ci la ñu farataale génne asakay alal. Ki nga xam ne am na alal ca bopp ba mu ko amee, bu at ma dellusee te mat nisaab te bor topp ca, mu natt ko génne ca zakat. Yonente bi alayhi salaam génn na jëm Saam, falam yadrukuha walam yazal mutaraaxiban rajuxuha. Bi mu déggaatee ñu ne njëgg ma dellu siwaat na, loolu lépp it ma ngay fuglu rek. Bi nga xamee ne dégg nañu ne njëggum Màkka ma dellu siwaat na, mu daal di génn, wax ne nanu génn dajeek njëgg mi, xaj na Yàlla jox nu ko. Bi mu waxee lu leen ci saxaaba yi wax ne sallallahu alayhi wasallam njortu na ne nëmul xare, ndax ñi ay mbokkam lañ. Sallallahu alayhi wasallam daal di wax ne ku am loo war waral ñu dem. Sallallahu alayhi wa sallam génn bi weeru koor gi amee 3 fan, mu daal di wutal nag Madina Abdullahi Ibnu Umm Maktum Madina, mu daal di ànd ak 313 personnes, 40 yi waa Lansaar la. Lansaar nag mooy ñi ko dalaloon, mooy ñi dëkk Madina, muy waa Xasraj ak waa Aws ak seen bokk ya. Daal di ànd ak 273 ci muhaajiruna yi. Soo boole lim boobu moo lay jox 313.
Ànd naag ñaari fas ak 70 gëléem nga xam ne dañ doon ay ayloo waruwaay yooyee. Mu jox drapeau ba Musab Ibnu Amir. Musab mi xale la, waaye moo njëkk a doon ambassadeur ci jullit ñi, xale bu am jom.